يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam allazi jaalahu llahu rahmatan lil alamin, wa radiya allahu an ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamaatu Sirul Abad, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel, leen ziyaara, di jiital sëriñ bi Mawlaay Cheikh Ousmane, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem muqaddam yi ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Ala kulli xaal, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm. Kon tey incha Allah ñu fas yéene jokk ci bayt di jour yi ñu doon def incha Allah. Kon ñi ngi mujjoon ci bayt yoo xam ne ñu ngi nekk ci addawaawinu sitti ci xarful xiin, yooyu lañ bëgg a continuer incha Allah. Mooy bayt yi commencé xalili xalili ya arris inda qahwati rabixi tabitu turaa najma. Cheikh Ibrahim dafa wax ne wa arrij ala biiray arisin wa ruumatin fa tashfi galila nafsi min kulli saaixi wa shim saxratan malsaa fi janbi xamzatin fa tuksa iza ma jitaha kulla saabixi. Kon Cheikh Ibrahim daf ne wa arrij, ngalla waaye na nga jàdd yow sama xarit bi, ala biiray arisin wa ruumatin, ci ñaari teen yile muy biiru aris ak biiru Roma. Biiru aris nag jaaro bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon takk, nga xam ne saxaaba yi doon nañ ko doonante. Jaar bi mu ñëwee ba Seydina Ousmane amee ko ci la wadd ca teen boobu ñu tuddee biiru bi, dégg nga, biiru aris. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat jaaro bu muy takk, ndax yonent salaasam léppam barke la, léppam leer la. Wa biiru Roma tamit yonent salaasam am na lu mu ci waxoon, nee na képp ku ko gas wala nga jënd ko da nga am aljanna. Man xafara biira ruumatin aw ishtaraha falahul jannata, loolu la yonent salaasam waxoon, ku gas biiru Roma wala nga jënd ko da nga am aljanna. Seydina Ousmane moom nga xam ne yàgg naa def ay jaloore ci lislaam, moom jëndee ko 20,000 dërëm, daal di koy sarax sa def ko saraxe ko fi sabilillah, daal di koy bàyyi jullit ñi. Kon Seydina Ousmane ay jaloorem lu yaatu la. Kon teen boobu mooy biir Roma. Nee daal soo fa jàddee kon day fa tushfa wala fa tashfi, da nga saafara xalila nafsi, sa marum bakkan, min kulli saaixi, ci bépp naan bu neex. Naan boo fa naan rek macha Allah dana la saafaraal mar gi sa bakkan maroon ci bëgg Madinatu Munawwara, dégg nga, ala kulli ko ci Madinal Munawwara. Te ala kulli xaal ku ñëw ci Madina leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ngay xeeñtu, te loolu day tegtale bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax koo bëgg rek fu mu dëkkoon da nga fa bëgg, fu mu mas a jaar da nga fa bëgg. Kon jullit buy dem Madinatu Munawwara, bépp jeexit dégg nga boo xam ne bu bokk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, fu mu jaar wala lu mu ishaara woon sax, yow lépp dana la neex. Kon daal boo fa duggee rek dëgg-dëgg, rawatina nga jaar biiru Aris ak biiru Roma naan ca ndox yooyu, ala kulli xaal sa marum bakkan dana saafarawu. Nee na washim, na nga fóon saxratan aw doj, malsaa doj wu rattax, fii jën bi Xamzatin, ci boori Xamza. Demal ci Xamza nga ziyaare ko, Xamzatu bnu Abdul Muttalib, jàmbaar islam jooju nga xam ne dégg nga bàyyi tax la ci yonent Yàlla Muhammad. Nee na nga dem ci doj woowu mu namm, na nga dem ci barab bañ ko denc daal nga ziyaare ko. Nee na soo demee ci doj wa na nga ko fóon, doj wi nekk ci boori Hamza, nga ziyaare Hamza. Kon nee na fa tuksaa def na la sàng isama ji taxaa, su fekkee ne dikkee nga ko, ñëw nga fa, kulla saa biiri, bépp càngaay bu jot. Boo fa àggee da nga fa màng barke, dañ la fa sàng càngaay yu jot. Ala kulli xaal Ndax nitu Yàlla ku fa dem ku ko ziyaare foog nga am ziyaada. Ala kulli xaal da nga fa am càngaayu baatin yu jot. Nee na tara marqadal maaxi dalaali wa xawlahu waziraahu min taxti duruuci sawaabixi alayhi salaatullahi summa salaamuhu. Wala tara xaramal haadi al amini wa nuuruhu yurika riyaad al xuldi fi ayni faarixi. Tara marqadal maaxi dalaali. Mu ne tara da nga gis xaramal haadi, xaramu yonent Yàlla Muhammad, muy fañ ko denc. Alhaadi ki aji gindee, al amini ku wóor ki, ku ñu wóolu ki. Wa nuuruhu fekk leeram gi nag yurika dana la won riyaadal xuldi, dëri aljanna, jannatul xuldi, dër yi nga xam ne jardin yi nga xam ne mooy jardin aljanna yi. Nee na leeru yonent Yàlla Muhammad dana la ko won fii ayni faarix. Dégg nga, même su fekkee ne da ngaa nekk ci barab bu ñu wax ayni faarix. Ayni faarix, ki def chara bi nee na mooy, nee na ismu buqaatin la, ab pàkk la, ab barab la. Waaw, mu namm ci rek leeru yonent Yàlla Muhammad salaa sallam moo tasaaroo ci àdduna bi, foo mën a nekk rek mën nga ci niitu gisee ci dëri aljanna yi. Nee na taraa da nga gis nag marxadal maaxi, fa nga xam ne mooy nelawukaayu almaaxi. Almaaxi mooy yonent Yàlla Muhammad, tur la ci turam yi. Da nga gis fa muy nelaw, dégg nga, war xawlahu wër ko nag wasiraahu ñaari ministre mi. Dégg nga, neen da nga gis muy Seydina Abubakar ak Omar ñu wër ko nekk ci, dégg nga, wetam. Min taxti duruuci assawaabixi, ci suufu, dégg nga, barrage yu, dégg nga, jot yu gudd ya. Ak duruu nag mooy jamu dir, mooy mbubb yi ñuy sol ci xare, nga xam ne soo ko solee dana la fegal ay fett wala jam-jam, da lay aar. Min taxti duruuci nag mooy ci xëy na barrière yi nga xam ne ñoo leen ñoo baare, maanaam yi nga xam ne boo fa ñëwee foofu rek ngay taxaw seen leen ci biir. Moo tax mu ne nag min taxti duruu ci suufi duruu ya as-sawaabixi yu gudd ya jot ya, nga leen seen ci biir, seen gis yonante bi fi mu nekk ak ñaari ministre am yooyu muy Aboubacar ak Omar. Alayhi biha ahtami min kulli baaxin wa maadixi ma al ali wal ashaabi ma xaala shayiqun xalili arris inda qahwati rabixi. Mu ne alayhi Yàlla na nekk ci yonent Yàlla Muhammad salaatullahi, jullig Yàlla, suma salaamu topp sëlmalam. Dégg nga day julli goo xam ne bihaa ca julli ga axtami laay aarlu, dégg nga, wala axtami laay làqu man Cheikh Ibrahim min kulli baaxin ci képp ku bew, koo xam ne baaxin la, dégg nga, ku bew la, ab tooñkat la, wa maadixi ak koo xam ne ab lanckat la. Madx, maadix mu jógee ci madx bi firi lanc, bi firi ci lanc, dégg nga, koo xam ne mu namm ci rek ab jëwkat, parce que nag képp kuy wax ci nit, alquran wax na ko, dégg nga, képp koo xam ne yaa ngi jëw nit rek, dégg nga, mi ngi mel ni yaa ngi lekk yaramam. Kon gis nga moo tax mu ne wa maadixi ak képp koo xam ne ab waaw koy ku may wax lu ñaaw daal di ma jëw. Maal ali wal ashaabi maa xaala shayiqun, maal ali ànd ak njabootu yonent Yàlla Muhammad, dégg nga, wal ashaabi ak i saxaabaam ñii, Yàlla na salaatu ak salaamu wàcc ci seen kaw. Maa xaala li feeg mi ngi wax shayiqun ku sopp, dégg nga, ku sopp yonent Yàlla Muhammad, ku bëgg Madinatu Munawwara, feeg mi ngi wax xaliliya sa yow sama xarit bi, arris na nga, dégg nga, wàcc na nga noppalu inda qahwati rabixi, ca barab boobu ñu wax qahwati rabix bi nga xam ne moo nekk ca almadina al munawwara. Yal na Yàlla boole ci ñu koy ziyaara, Yàlla jàppandalal ñu loolu. Kon ala kulli xaal lii moo doon bayt du jour yi. Lépp lu ki rafet ci Yàlla la, lu manqué ngeen xam ne ci ñun la rek, ngeen jégal ñu ko. Ala kulli xaal ñu ngi nuyu waa jamaa bi yëpp di leen ndokkeel.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.